Julli ak sëlmal Yàlla nekk ci sayyiduna Muhammad, moom mi nga xam ne mboolem ñi Yàlla yónni mooy ki ci gën a tedd. Noo ngi seede tey wóolu tey dëggal ne amul benn buur bu yeyoo ñu jaamu ko, jaamu ko mën a jural njariñ ki koy jaamu, ñàkk gaa jaamu mën a jural lool ko dul Yàlla, moom rekk la, amul kenn ku bokk ak moom ak nguuram. Seede sii may seede nag, seede la soo xam ne képp koo xam ne am nga tawxiid ju sell ci sa xol, lool nga war di seede ci borom bi tabaraka wa taala. Mooy xew-xew bii nga xam ne mi ngi xew ci jamono, ñu di ko tudde ab proposition de loi, nga xam ne ay imaam ak i boromi xam-xam ñoo ànd ak ay nit ñoo xam ne seen xam-xam màcc na ci wàllu yoon, ñu tëgg proposition de loi boobu, yëkkati ko jébbal ko ay député ngir ñu war koo jox ndaw ñi nga xam ne ñoo nekk ci péncum réew ma, te nga xam ne ndaw ñi waa réew mi lañ fa nekkal. Proposition de loi boobu nag ana lum làmboo? Mooy xeex ak mbon, ak nasaxal ak mbon ci réew mi, ak doyadil ak mbon ci réew mi, ak woyofal ak mbon ci réew mi. Loola moo tax a jóg proposition de loi boobu. Su ko defee waxtaan wi dañ koy tënk ci xadiisu yonent Yàlla Muhammad salawatullahi wa salaamu alayhi. Rasulullahi nee na: kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Nee na yéen jaami Yàlla yi, jaam bu ci nekk ab sàmm nga. Kenn ku nekk ci ñun rek ab sàmm la. Li ñuy sàmm ëppante na, waaye koo seen muy dox ci kaw suuf rek ab sàmm la. Te kenn ku ci nekk bis dana ñëw nga wéet ak sa borom tabaraka wa taala, lam la dénkoon ci àdduna nga waroon koo sàmm, sa borom dana la laaj ci sa biir bàmmeel ndax lam la dénkoon nga war koo sàmm, ndax sàmmi nga ko noonu wala déet. Lu mat a bàyyi xel la. Boroom xam-xam yi ci kaw suuf ak imaam yi dañoo wuutu yonent Yàlla Muhammad ci kaw suuf. Rasulullahi nag bu ñu koy wuutu ci ñaar lañ koy wuutoo, ndax moom ñaar rekk ko fi indi woon, muy digle yiw ak tere safaan. Mboolem boroom xam-xam yi ak imaam yi, li ñu war a wuutu ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci kaw suuf mooy digle yiw ak tere lu bon. Bu ñu toogee ci am réew nag, ñuy gis ne biir réew ma ña ngi fay xeex lu baax, waaye nag ña ngi fay dëgëral ak mbon, ña ngi ko fay yaatal, ña ngi ko fay may mu di fa, ña ngi koy may mu di fa law. Loola ña nga xam ne sàmm diine ak sàmm jikko yu rafet mooy seen wàll, war nañoo sol seenu dàll te feddali seeni laxasaay te taxaw bu baax temm ngir mbon googee bañ a law, waaye bañ a yaatu ci askan wa. Kon boroom xam-xam yi ci seen rôle lañ nekk, imaam yi ci seen rôle lañ nekk. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: man raa minkum munkaran fal yuxayyirhu bi yadihi. Nee na képp koo xam ne gis na lu bon ci kaw suuf ci yéen, lu bon loola na fexe mu jóge fa. Nit ñi nag wuute nañ ay kàttan, waaye dafa lim ñetti catégorie nit yoo xam ne doomu aadama ju nekk du ñàkk nga bokk ci ñett ñooñu kenn. Man raa minkum munkaran, képp koo xam ne gis na lu bon, lu bon loola na nga sol saw dàll fexe ba mu jóge fi. Fal yughayyirhu bi yadihi, bu fekkee ne am nga kàttanu jële ko fi ci sa loxo, na nga fexe ba lu bon la jógee fi ci sa loxo. Wa in lam yastati fa bi lisaani, bu fekkee ne amoo kàttanu jële ko fi ci sa loxo, waaye nag am nga kàddu di wax ngir lu bon liy jóge ci pénc mi, bul selawati mukk lu ne lu bon la dafa jóge mbaa mu na sax. Bu fekkee ne ñaar yooyu mënoo ca benn nag, wa in lam yastati fa bi qalbihi, bu boobaa nag kon mën ngaa naqarlu ci sa xol, bañ ko ci sa xol, waaye di ñaan Yàlla mu soppi ko. Mbokk yi, ñett yii nag jaamu Yàlla bu ci nekk rek mën nga ci dara. Mu mel ni imaam yi ak boroom xam-xam yi nag ñoom weesu nañ wax ci seeni làmmiñ, weesu nañ it naqarlu ci seeni xol, waaye dañoo dem tëgg ab loi boo xam ne nee ñu dañoo bëgg a criminaliser li ñuy tudde ak ngóor jigéen ci biir réew mi, muy autoriser, maanaam may góor ñi ak góor ñuy sëy ci seen biir, waaye may jigéen ñi ak jigéen ñuy sëy ci seen biir. Ñu defar ci seen loi, yëkkati ko jox ko député yi ngir ñu war koo voter ci Assemblée nationale. Mbokk yi, mu mel ni am na ñaari député yoo xam ne jóg nañ di xas boroom xam-xam yi nga xam ne ñoom ñoo yëkkati loi bi yóbbu ko Assemblée nationale.
Ne dañuy def ay jugement des valeurs. Jugement des valeurs. Ñoom kenn laaju leen loolu. Ab loi la ñu leen indil ci Assemblée nationale ngir ñu war koo voter. Ñoom sees yañ toog ci assemblée bi, askan wi lañ fa toogal. Te askan wi ñoo bañ ak mbon. Mbooleem askanu Sénégal bëgguñu ak góor jigéen, bëgguñu jigéen ñuy sëy ci seen biir. Sàngara si ñu autorisé nit ñi ñu di ko jaay bëgguñu ko. Baar yi ñu ubbi bëgguñu ko. Yu bon yi ne ci réew mi yépp askan wi bëgguñu ko. Waaye nag imaam yi ñooy seen bunt, ndax imaam yooyu ak boroom xam-xam yooyu laata ñuy jóg dañoo wër kilifa diine yépp, wax leen liñ bëgg a dox ci réew mi, jox leen ay document, kilifa diine yi mbooleem askan wi ñëpp signé ne ñoom bëgguñu ak ngóor jigéen ci réew mi, ñu door ko yóbbu. Kon askan wi ñoo ko bañ. Imaam yi ñu ci xas ak boroom xam-xam yi ñu ci xas luñ ci doon. Mbokk yi, jikko dañ ko war di sàmm. Jikko yu baax yi dañ ko war di sàmm. Yonente Yàlla Muhammad defar ay jikko moo taxoon Yàlla yebal ko ci kaw suuf. Innama bu'istu li utammima makarima al axlaaq. Nee na suñ borom daf maa yónni ngir ma mottalil nit ñi seeni jikko yu baax. Li ma fi fekkoon ci ay jikko yu baax ma préserver ko, sàmm ko. Waaye li ma fi fekkul woon ci ay jikko ma fexe ko mottali, indil leen ay jikko yu baax. Loolu moo taxoon a ñëw yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, jikko mooy li ëpp solo ci kaw suuf. Yonent Yàlla Muhammad bi ko suñ borom di tagg ci alquranul karim, mënoon na ko tagge aw askan, ndax aw askan wu baax des na ci tagg nit, te rasulullahi moo gën ñëpp aw askan, waaye Yàlla taggu ko ci aw askan. Suñ borom mënoon na koo tagg ci xam-xam, ndax xam-xam it léeg-léeg ñu tagg ci nit, ndax des na ci tagg nit, waaye suñ borom taggewu ko xam-xam. Suñ borom taggewu ko ab taar, ndax taar it danañ ci tagg nit, waaye suñ borom taggewu ko. Ba ko Yàlla di tagg daf koo tagg ci ay jikko, ndax aw askan bu baax nit mën na caa bokk te du amee jikkoy askan wa. Xam-xam nit mën na koo am ba noppi te du amee jikkoy borom xam-xam, am déet. Waaye nag jikko moom mooy loo xam ne bu ko nit xasee am, leneen lu ci wàll si rek day gën a jekk, waaye ku xas am jikko ju rafet rek baax nga. Moo tax ba ko suñ borom di tagg, taggewu ko askan, taggewu ko alal, taggewu ko taar, waaye lam ko tagg mooy xam-xam, mooy jikko ju rafet. Wa innaka la ala xuluqin azim. Sayyiduna Muhammad, yaa nga ca kaw njobbaxtalul jikko yu rafet ya, dangaa dem ba fa jikko yu nit ñi yem ci rafet nga tàmbalee foofu yow Sayyiduna Muhammad. Loolu la ko suñ borom tagge. Moo tax mbokk yi, jikko rek am solo. Aw xeet jikko rek lañ leen di nawe, jikko lañ leen di tagge, moom lañ leen di roye. Innamal umamu axlaaqu ma baxiyat wa in humu zahabu axlaaquhum sahabat. Aw xeet lu ñu baax baax baax, lu ñu baax baax ay cosaan, bu ñu demee ba seen jikko yu rafet ñu ñàkk ko, xeet ba amatuñ solo, amatuñ maanaa, amatuñ valeur. Kon jikko rek mooy li am solo. Mbokk yi, Cheikh Ahmadul Khadim coono yim sonn ci àdduna lépp defar ay jikko, jikkoy aw xeetam rek ko taxoon a sonn. Mbokk yi, mag ñii ne ci réew mi li ñu daj ci ay coono ci lislaam lépp defar jikkoy seenu xeet rek leen taxoon a sonn. Bu ñu demee tey jii nag ba sunu jikko yu baax yooyu nga xam ne moom la sunuy mag doon woon ci Sayyiduna Muhammad, doon ko liggéey ci xeet bi, nga xam ne mag mu ci nekk ña nga àndaloon ñëpp jikko yooyu nga doon def ci ñoom. Ñu dem ba tey jii jikko yooyu ñu nar koo nasaxal, indil ñu ay jikko yoo xam ne xamuñu ko woon, du sunuy cosaan, du sunuy aada, muy ay góor ñoo xam ne dañuy sëy ci seen biir, wala yaasu billah, ay jigéen ñoo xam ne dañuy sëy ci seen biir, ay nit ñoo xam ne sax dañ leen autorisé ñuy sëy ak ay mala, wala yaasu billah. Loola mbokk yi du jikko jullit, du jikkoy nit ku baax. Yooye nag mooy yi nga xam ne ci la imaam yi taxaw ngir xeex ko, ci la borom xam-xam yi taxaw ngir xeex ko. Su ko defee nag kon ñaari kàddu lañ ciy wax. Benn kàddu bi dañ koy jëmale ci député yi nga xam ne tey jii ñu ngi toog ci plateau télévision yi ne dañuy xas imaam yi, dañuy xas borom xam-xam yi. Ma wax leen ne leen ñoom amuñu problème ak borom xam-xam yi, amuñu problème ak imaam yi, Yàlla lañ amal problème. Xam nga lu tax ñu am ak Yàlla problème? Borom xam-xam yi li ñuy wax du seeni wax, imaam yi li ñuy wax du seeni wax, wax yi Yàlla la. Koo xam ne lim lay wax danaan la xaala Allahu xaala rasulullahi, kooko waxu la waxi boppam, waxi Yàlla rek ak waxi yonent Yàlla Muhammad la la wax.
Lam la wax nag ne Yàlla da koy bañ ci kaw suuf, bu fekkee ne loola moo la naqari ba tax ngay xas imam ba, déedéet, amoo problème imam bi. Li Yàlla di tere ci kaw suuf yow loolaa la naqari. Yow li nga bëgg mooy li seytaane di digle ci kaw suuf ñu di ko def. Kon amu leen problème ak imam yi, Yàlla ngeen amal problème. Léegi nag man ma bàyyi loo leen xel na leen seen dund gi ngeen di dund day jeex. Ndombay tànk yi ngeen am nekk Assemblée nationale doon fa ay kilifa, ñu di leen fay alal ju bari, ngeen représenté fa seytaane. Bu ñu fa indee loi boo xam ne day criminaliser ak ngóor jigéen, mbaa muy criminaliser ak lesbienne, mbaa muy loi boo xam ne day xeex ay jikko yu ñaaw, ngeen yor sol seen dam dal, yor seen lamiñ na da ngeen di dal ci kaw borom xam-xam yi, di leen xasaka saaga ci plateau télévision yi, amu leen ak ñoom problème, Yàlla ngeen amal problème. Seen dund yi day jeex, seen doomay tànk. Wallahi alazim, bisa ngi ñëw boo xam ne kenn ku nekk ci yéen danañu takk say tànk ba mu dëgër, takk say loxo ba mu dëgër, ginnaaw bu ñu la sangee ba noppi, sàng la ci 7 mètre yi perkal, 4x4 yi nga doon war da nga koy bàyyi fii ci kaw suuf. Billahi wal quran, garde yi la doon garde ca armée la ñuy yem, duñ ànd ak yow ci biir bàmmeel bi. Kër yu rafet yi nga amoon da nga koy bàyyi fii ci àdduna, dem ci sa biir bàmmeel, ànd ak say mbokk ñu sóob la ci biir suuf, sotti suuf ci sa kaw jàlla. Mbooloo ma luñ bari bari, lu oto yi rafet ya bari bari, lu personnalité ya bari bari, dañu lay bàyyi ci biir bàmmeel ba nga wéet fa. Lu la fay wétali garab ya ak seeni ngelaw, picc ya ak seeni sab. Subhanallah, nga war a wéet ci sa biir bàmmeel boobee. Ma ne mbon googu nga doon dëgëral ci Assemblée nationale, ci sa biir bàmmeel ay malaaka la fay fekk yoo xam ne Yàllaa leen du yónni. Ñoom danañu la laaj ne la waaw, projet de loi bi ñu la indiloon ci Assemblée nationale mu doon xeex ak ngóor jigéen, lu taxoon nga lànk? Ah, projet de loi bi ñu la indiloon muy xeex ak lesbienne, muy jigéen ñi sëy ci seen biir, waaw lu tax bañ la indilee projet de loi ba nga nekkoon Assemblée nationale te yow yaa ko waroon a wote ngir xeex ak mbon, lu taxoon nga lànk ko? Malaaka yi daañu la ko laaj ci sa biir bàmmeel. Bu keroogee koo mënoon a ragal ba tax ngay xeex lu baax ak di xeex imaam yeex boroom xam-xam yi, du la wéttali ci sa biir bàmmeel. Bu dee ay pression internationale nga ragaloon muy tubaab yi, wala boog njiit lu la jiite woon nga bañ mu mere la, du ñu la fekk ci sa biir bàmmeel mukk di la wéttali. Ana lan moo la fay wéttali? Say jëf. Loola yéen a ko moom, yéen député yi, bàyyi leen xel seen bopp bu baax.
Waaye nag
Cheikhul Khadim nee na fa laysa yuxniika ridal xalqi ida lam turdi mawlaaka fahid an dhalisa. Cheikhul Khadim nee na nit ñëpp bu ñu àndoon di la tagg, di la bakk, di la kañ, di wax ci yow lu baax, te Yàlla gërëmu la, santu la, bégut ci yow, Cheikhul Khadim nee na bàkkuk nit ñi, kañuk nit ñi, tagg nit ñi, la ñuy wax ci yow lu baax lépp du la jariñ dara fa kanam Yàlla tabaraka wa taala. Lu mat a bàyyi xel la. Waaye nag wala yadurruka ida ardayta mawlaaka suxtu mun lahu asayta. Cheikhul Khadim nee na bu la nit ñi maase woon di xas ba di la xànc, di la ayibal, di la gàcceel, di la wax wax ju ñaaw, te fekk ne yow Yàlla gërëm na la, Yàlla sant na say jëf, Yàlla bëgg na ci yow, xarab bi nit ñi, xasi nit ñi, ayibalug nit ñi, Cheikhul Khadim nee na mënu laa wàññi dara ci kanam Yàlla tabaraka wa taala. Lu mat a bàyyi xel la. Kon nag yéen député yi nga xam ne yéen a ngi ci Assemblée nationale te représenté fa askan wi, liggéeyub Yàlla ngi nii boo xam ne da ngeen ko war a liggéeyal Yàlla, ci foofu ngeen toog. Projet boobu ñu leen indil, bu fekkee ne gàntul ngeen ko ak ku ngeen mën a ragal ab meram ba tax ngeen gàntu projet bi, wóotewu leen ko, na leen leer ne yéen a ngi xeexal, yéen a ngi xeex Yàlla, yéen a ngi xeex yonent Yàlla Muhammad, yéen a ngi xeex diine rasulullahi. Ndax imaam yii kat lu bon dong la ñuy xeex ci réew mi, imaam yii kat lu yàq ay jikko rek la ñuy xeex ci réew mi, boroom xam-xam yii kat lu bon rek la ñuy xeex ci réew mi. Bu fekkee ne nag liñ leen indil wan ngeen ko ginnaaw, nangu leen ko voté, seen diggante ak seen borom la, da ngeen tàbbi ci seen biir bàmmeel, seen borom rek la ko génn. Lu mat a bàyyi xel la. Mbokk yi, am réew a ngi nii moo xam ne dëgg dafee tumuranke. Nit ñi dañoo sib dëgg, ragal dëgg. Dëgg nag alal Yàlla la. Fa dalikum allahu rabbukum alxaq fa ma ba'da alxaq illa dalal. Suñ borom nee na adduna ñaar rekk fi am, muy dëgg ak neen. Lépp lu dul dëgg rek ak neen la. Ku waxul dëgg rek ak neen ngay wax, ku doxul ci dëgg ak neen, ci ak neen ngay dox.
Ndax suñu borom nee na ñaar rekk fi am, muy dëgg ak neen. Fa maasa ba'dal xaqi ila dalal. Yàlla nee na ku nekkul ci dëgg rek yaa ngi ci neen. Yàlla ñu Yàlla saxal ci dëgg. Mbokk yi, dëgg alal Yàlla la. Bal jaahum bil xaqi wa aksaruhum lil xaqi kaarihun. Suñ borom nee na waa banu Israil, ba ma leen joxee dëgg teg ko ci loxoy seeni yonent ñu indi leen ko, bañ giñ bañ dëgg moo tax dañoo wan ginnaaw dëgg ga. Waaye yéen xeetu sayyiduna Muhammad, laqad ji'naahum bil xaq walakinna aksarahum lil xaqi kaarihun. Indil nañ leen dëgg jaare ko ci yonent Yàlla Muhammad salawatullahi wa salaamu alayhi, waaye ñi ëpp ci yéen dañoo sib dëgg. Ndax dëgg nag toppul bànneexu kenn, dëgg alal Yàlla la. Su ko defee li ñuy tëjee mooy ñu xam ne diglante lu baax ak terente lu bon dafa war aw jullit ci kaw suuf. Mbokk yi, yonent Yàlla Muhammad suñ boroom nee na ko wa tara alladina kafaru yusaaricuuna fi l ismi wal udwaani wa aklihim suxt la bisa ma kaanu yaxmaluun. Waa banu Israil, gis nga ñu bari ci ñoom dañ daan njëkkante di nekk ci ay safaan, di góorgóorlu ci lu bon ak lekk ger. Waaye dafa wax ne lawlaa yanhaahumu rabbaaniyuuna wala wal axbaaru an qawlihim al isma wa aklihim soxt la bisa ma kaanu yasnaun. Waaw, ba ñuy def jëf yu ñaaw yooyee, ana lan moo taxoon seeni borom xam-xam ak seeni nit Yàlla jëf yu ñaaw yooyee seenu xeet doon def, lan moo tere ñu tere leen ko? Mbokk yi, borom xam-xam ci kaw suuf ak i imaam ci kaw suuf, seen rôle moo war a doon waxtu wu nekk ñuy digal xeet yi lu baax ak di leen tere ay safaan. Suñ borom yedd na borom xam-xam yi nga xam ne dañuy ne ci kaw suuf ak nit Yàlla yi, te bu seeni xeet di def lu ñaaw ñu toog di leen seetaan, duñ ci am soxla. Ma ne képp nit ku baax wala bépp borom xam-xam boo xam ne yaa ngi ci aw xeet, xeet wa di jëf jëf ju ñaaw ba noppi nga toog di leen seetaan, jàpp ne sa yoon nekku ca, boo liggéeyee mal xiyam bu Yàlla di mbugal xeet wa, yéen ñi nga xam ne yéen a doon seetaan te waroon a wax, kenn du leen jiitu ci mbugal mi. Aw xeet a ngi nii woo xam ne suñu borom dafa yebal ay malaayka ne leen dem leen ngeen sottil ma am mbugal ci seen dëkk ba. Malaaka yi yegg ak mbugal ma, ba ñu yeggee fekk fa ay labbe yoo xam ne ña ngi ca labbe boo xam ne ma ngi ca ab église am di jaamu Yàlla di jàng ay téeréem. Malaaka yi del seeg mbugal ma, ba ñëwee na suñu borom ñu ne dañoo gàtt, ndax xeet wi ñu yebaloon ci ñoom ngir ñu mbugal leen, dañoo dem fekk fa jaamukatu Yàlla bu mag boo xam ne ma ngi ci biir jàkkam di jaamu Yàlla. Suñ borom ne leen dem leen ngeen tàmbaleen ma mbugal mi ca moom. Ñu ne ko waaw, jaamukatu Yàlla bi nga xam ne moom bu nit ñi di mooy Yàlla moom bokkutoon ca mooy ga, moom lan moo tax nga bëgg koo mbugalaale? Suñ borom ne leen dem leen ngeen tàmbalee ci moom, ndax moom kat li ma doon naqari ci pénc ba daf ko naqari wutoon, moo tax bu ngeen di mbugal tàmbaleen ma ci ñoom. Kon borom xam-xam yi ñu jàpp ne dañoo war a toog maandu, ndax léeg-léeg nga dégg ñoom député yooyu ci plateau télévision yi, léeg-léeg nga dégg ñu naan borom xam-xam yi ak imaam yi dañoo war a maandu ci waa réew mi, kenn ku ci nekk seet la nga bëgg a dund nga dund ko. Yàlla sant ñu loolu de, suñu borom daf ñoo sant ngir ñu digle lu baax ak di tere lu bon. Bu fekkee ne toog nañ di seetaan ne dañoo war a maandu, nit ñi am nañ droit, am nañ liberté, kenn ku ci nekk nga tànn li nga war, li nga bëgg a dund nga dund ko. Boo ëllëgee mal xiyaam bu Yàlla di mbugal aw xeet, mboolem borom xam-xam yi ak imaam ya doon seetaan ak nit Yàlla ya doon seetaan ñëpp la Yàlla di mbugalaale. Kon ñun digle lu baax ak tere lu bon moo ñu war ak lu ñu ci mën di fekk. Ndax nag mbokk yi, adduna ñaari kuréel rek fi nekk, muy kuréel bi nga xam ne dañuy xeexal Yàlla ak kuréel bi nga xam ne dañuy xeexal seytaane. Alladina amanu yuxaatiluna fi sabilillah, ñi gëm Yàlla te gëm bis penc, gëm ne bis dana ñëw ñu taxaw ci kanam borom bi tabaraka wa taala layoog moom, yuxaatiluna fi sabilillah, ñoom dañuy xeex ci yoonu Yàlla. Waaye nag walladina kafaru yuxaatiluna fi sabili taaxut, ñi nga xam ne gëmuñ Yàlla gëmuñ bis penc, ñoom ñoo xeexal seytaane. Ba àdduna tukki ñaari kuréel la fi am, muy xisbullahi ak xisbu seytaan, kuréel gi nga xam ne kuréelu Yàlla lañ ak kuréelu seytaane. Suñ borom nee na fa qaatilu awliya seytaan, yéen jullit ñi. Kon loolu la ñu Yàlla sant. Ñu xam ne nag luwaa baa ngi noonu ci seeni taabal. Li waroon borom xam-xam yi def nañ ko, jébbal nañ leen luwaa yi, ñu ngi toog di leen seetaan, seen borom ak yor ay bëtam jàkkaarloog yéen di leen seetaan. Tey jii nag la Yàlla di xam ndax ngëm gi ngeen wax dëgg na ci seen xol wala dëgguwut ci seen xol. Yaxfirullahu li wa lakum wa li jamiil muslimina, amin.